Tey jii, daanaka la ca gën a fës tey jii teg ci quotidien yi, wàllum yoon la. Temps yi nag justice dafa bindoo ni tama.
Ah, dame justice, faites attention.
Dafa bindoo ni tama, ñu koy tëggee ñaari boor. Moustapha Diakhaté yóbbu nañu ko sa kaso ba. Mu fës kee ne taxaw ñu àtte ko 18 fan, maanaam 18 juin, flagrant délit. Waaye Seydi Gassama wax na, mer ba futtu la def. Seydi Gassama mer ba futtu la def. Nee na le délit d'offense au chef de l'État doit être supprimé. Amul wiiri wiiri di jaari ndaari. Ñoo ko waxoon tamit, wax fa dëgg neex, Abdoulaye Wade amul lu mu déggul ci réew mi. Góor gi dee na, suul leen ko sax.
Wallaay.
Dégg na ko.
Wallaay.
Dañuy jël ay nit wala keesu néew muur si drapeau bu Sénégal bu ñu daan manifester. Non, gars yi noonu lañu daan def, naan góor gi dee na, suul leen ko, te tey la góor gi gën a dund.
Ku munul jëlale matoo kilifa. Wolof Njaay ko wax.
Waaye kooku nag niveau bi nag.
Dafa kawe.
Kooku noonu niveau bi.
Waay.
Ah.
Level up la.
Kooku wax ma laa level up, waaye top des top la.
Ablaye Wade li mu daj ci politique.
Nañ waxante dëgg.
Ablaye Wade li mu daj ci politique.
Kooku mooy gros gros calibre nag.
Gros calibre, waaw.
Les
Gros calibre.
Le vrai gros calibre mooy nag noonu.
Waaw.
Man maa am chance dajeeg famille bi ñi Ablaye doon seeti foofu en 60 kii at bi may judd la woon. Boobu Ablaye li mu daj ci politique ñëpp dajuñ ko.
Wallaay.
Mi ngi maître El Hadj Diouf nag yekk na leen lu mel ni xeme, mooy nekk avocat wu Moustapha Diakhaté. Crache du feu sur le régime. Nee na yenn ay ak singali la. Moustapha Diakhaté dafa nekk bëñ bi metti ci yéen. Wu jaar ngeen ko fu ne jàllul, fu nekk jaar ngeen ko, te bee boo ngeen xam ne nag mooy Phoenix.
Waaw.
Heure boo foogee ne rey ngeen ko, tëj leen ba mu neex leen. Bu génnee delloo buum sa mbooy mbooy ga.
Renaître de
Xam nga loolu la ñuy ragal ci Abdou Nguer. Nee nañ bu génnee moom bee boo ñu xam ne.
C'est l'absent le plus présent.
Dinañ gën a dee.
Du leen may naata.
Nee na leen Moustapha Diakhaté mi ngeen di def nii, yëngalu ko, fregeew ko.
Ñente.
Bu génnee day delloowaat buum sa mbooy mbooy ga. Kenn mënu koo teree wax. Moom Moustapha Diakhaté waxal na ko boppam sax. Nee na bu dee démocratie rek ci mim réew, gisuma lu ma ciy teree wax. Réew mi, situation politique bi, gisuma lu ma ciy teree wax. Moo tax it Maître El Hadji Diouf avocat am nee na singali la de, xam nañu lépp.
Sangali la.
Ak singali.
Ah.
Singali, acharnement.
Ah, d'accord.
Boobu baat la.
Mooy toppee Mboro.
Dañ koo toppee Mboora.
Comme weñu mango.
Billaay walaay.
DJ Amzo ngi lay nuyu.
Nuyu ma baax di jëbu mag bi, xaritu Simon Pierre Faye di jëwam zo.
Añ bu neex la.
Ah, Mambay, xam nga loolu de.
Ah.
Xam nga toppee Mboro, weñu mango bi la.
Weñu mango.
Xam nga Mboro dafa bëri mango, weñ ji fañ lay toppee.
Mettul nawet bi de.
Voilà, weñu Mboro yi ñoo kii.
Ñoo lay topp.
Weñu mango yi ñoo lay toppee Mboro.
Très bien. Le président de la République pourra porter donc plainte s'il estime être diffamé, injurié ou outragé. Yéen kaay bi daal siy dikk. Les peines de prison pour ces infractions sont disproportionnées et doivent être abandonnées. Yéen kaay bi daal siy dikk ba tey. Cette arrestation confirme une tendance inquiétante, celle d'un usage donc abusif du droit pénal. Looloo tax waa société civile bi takku taxaw. Nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, nii ñu bëgg a doxaleex réew mi ci fi ñu toll nii dana doy waar lool nag. Bu ñu tëjee ba tey ci tribune yéen kaay, waa ca coor nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, xanaa ASER nekkul ci réew mi.
Ani ASER?
Na courant bi dikk.
C'est Jean-Michel, c'est ça?
Nee nañ président Diomaye, waa Jean Michel, nee nañ ko na courant bi dikk.
Xam naa mi ngi ci yoon bi.
Nee nañ ko dëkk ba lëndëm na. Waa ñan nu mu tudd dëkk ba sax, ma fàttali ko Jean Michel bu fekkee yaa ngi ñuy teewlu.
Jean Michel.
Cacoor.
Waaw, Cacoor.
Cacoor.
Ne ko
Cacoor moom fu mu ne?
Ne ko Ah.
Waa Cacoor daal nee nañ na courant bi dikk.
Ne ko ba mu def ni Mabouba ak Sare. Natal li ah ñoom benn promotion.
Mi ngi laas yéene kaay dafa daal di dikk. Tournée économique du chef de l'État dans le nord. Diomaye singe Macky, waxuma ko nag. Comme offense dafa.
Mais non, mais c'est une expression, hein.
Diomaye singe Macky du samay kàddu. Laas yéene kaay moom moo ko wax, nee na.
Lii nasaraan la rek.
Ku la ci topp daa dégg tubaab.
Bu dee ci wolof kay mooy day toppandoo Macky rek.
Bu ñaa fiyee du nasaraan.
Déedéet.
Non, le singe est connu pour imiter la manière de faire des autres.
Day toppandoo Macky rek.
Waa déet Singe bi kay laay dañ ko def sax en rouge. Man kay
Keroog yaa may fàttali boy bi ma bind coup de théâtre, boy bi ne ma yow lu sérieux nga naan ay théâtre la. Xam nga ne Xam nga ne coup de théâtre mooy rebondissement quoi.
Xamul lool. Am na ñoo xam ne booy xuloo ñoom il faut nga ubbi dictionnaire. Moom laa lay wax, classe maître Sidiki Kaba gii ay dugg gi booy xuloo ñoom.
Non, le niveau est tombé très bas. Si on doit poursuivre pour ça. Oh, le niveau est tombé très bas.
Ba mu waxee fanfaronade avocat bu xees bi. Fa lañ gëj a dégg avocat ba léegi waxtu.
Ci la fay ba
Xam na mi ngi plaidé ba léegi, xaw ma. Non, gars yi. Seen nii moo lañ la yor ni la ko pëy dootoo waxat.
Il a été suspendu, je crois, du barreau de Paris pour un temps.
Fanfaronade si lay dox. Sonko met fin à la bamboula. Yàllaay baal. Mi ngi ni surfacturation, violation des règles, passation de marché. Sonko nee na loolu day dakk. Bamboula bi day dakk.
Surfacturation bi dafay dakk, marché gré à gré yi dafay dakk. Loolu moom d'accord nañ ci Sonko.
C'est bien.
Waaw, comme surfacturation yi dafay dakk ak yooyu yëpp nag. Lijjanti ñu kaawu ASER bi rek, ñu xam nu mu fu mu.
Voilà, c'est ça, foofu la.
Waaw, loolu il faut ñu lijjanti.
Bay ci sa wew tànk.
Waaw, balaa ngay romb ci leneen, ñu lijjanti loolu.
Bay ci sa wew tànk.
Waaw, parce que tam coow la bu fi nekk ba tey. Le Quotidien yéen kaay, la justice sans vitesse, sans à l'heure. Mi ngi ni Moustapha Diakhaté mercredi day taxaw 18 flagrant délit. Moom ci boppam patt la may ci kanamu enquêteurs yi, luñ ko laaj wax tontu leen. Les détails de l'audition de Sophie Gladima, moom it jot nañu ko déglu démb. Waaye terew delloo nañ ko sa kaso bay avocat nee nañ dinañ dugal këyit pour ñu may ko liberté provisoire en attendant. Farba Ngom, liberté provisoire bi noonu sàkku, dañ ko rejeté, dañ ko bañal. Samuel Sarr, ay avocat am ñu ngi dénoncé son renvoi devant le tribunal correctionnel. Yéen kaay bi daal dina ci dikk ba tey ci wàllub yoona serpent de mer la ñu ko tuddee, offense au chef de l'État. Mi ngi nii, le serpent de mer de la liberté d'expression. Wax sa xalaat, waaye nag wax fa dëgg, sunu njiitu réew, sunu njiitu réew la. Dañ ko war a respecter.
Mais vous savez, les libertés ont dépassé même la liberté d'expression.
Mais xam nga parfois nag Sénégal dafa mën di boo ko ubbilee dara da ciy dem ba ëppal ca. Waaw, waaye nag bu ñu fàtte ne ñun suñu président, ñun respecté nañ ko, waaye yenn saa yenn kaddu yi si ñoom lay jóge, ñoom ñi di xeex offense.
Comme moo fi waxoon Mame Mbaye, Macky Sall xaw ma lan kii ay gars mi ñi nga xam ne ñoo ko war a remplacer, dauphin bi, ñoom Amadou Ba ak yooyu, bu leen lekkati këram, mu leen posone.
Waaw, ah, dégg nañ ko.
Kan moo ko Kooku nekkul tey ministre ci gouvernement.
Samuel Doe.
Samuel
Non, c'est-à-dire sax xam nga bu premier ministre ne opposition bi résidu lañ, xam nga loolu. Yow da nga leen sànni pic. Ñoom ñu ne la guñaafe.
Mais pourtant
guñaafe, mais mais léegi kay.
Waru leen metti na.
Gis nañ ci plus fort résidu.
Ñii demuñu Prytanée militaire, kon seen xol yi toj. Demuñu daara, demuñu
Plus fort
Waaw.
Mais
Résidu, c'est encore plus moche.
Wax ak sànni la quoi.
Waaw.
Plus fort résidu gis nañ ko fi di.
Résidu ndesit.
Nee nañ nag Article 80 bi ñuy coow nii ak bu 254 bi ngànnaay la rek pour éliminer adversaire politique.
loolu.
Ñoom nag waruñu ko jëfandikoo.
Moom la ñuy jëfandikoo pour éliminer adversaire politique. Walf Quotidien moom moo ko xam.
Ndax dinañu waroo ak seen bopp ak seen histoire. Waaw.
Le délit d'offense au chef de l'État est anachronique. Ku ko xam ne moo di Jean Charles Biagui, enseignant chercheur en service politique. Ñoom ci borom xam-xam yi fu mu nekk nee nañu lii wax fa dëgg neex la, c'est révolu.
C'est-à-dire waru leen ñoom.
Lii mooy résidu.
C'est ça.
Lii mooy résidu.
Oui, c'est ce qu'il faut balayer, oui. Ouais, c'est ce qu'il faut balayer.
Fa dëgg neex, article bi nag mooy résidu.
Xam nga
tuberculose, jàngoro sëqët bi de sonal na banlieue bi.
Anachronique mooy ci français lu àlle.
Waaw, lu
Lu àlle, waaw.
Lu àlle quoi, loo xam ne mooy archaïque quoi.
Archaïque.
Démodé.
Tuberculose bi de mi ngi ca Pikine ak Géejawaay. Moytu leen.
Man kay xaar ma uti sama masque man.
Waaw, masque.
Tuberculose bi samp na de ca Pikine ak Géejawaay. L'insoumis mooy li ma doon wax sànq tel quel enquête yéen kaay nee na kii wax fa dëgg gisoo lu koy jara muy jébbalu. Su ko jébbaloo gën a wóor moom, su ko jébbalu moom zéro. Ñaani bañ naa la woote loo ko mën ci tëj du la faale. Mi ngi nii nanguwul de moom ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté. Source a daal di dikk. Son état de santé donc s'étant aggravé depuis 2 jours en prison, Farba suspend ses visites. Wér-gu-yaram mayetu ko mu des sa kaso ba, waaye terewul ñu ngi ko téye sa kaso ba ba léegi. Moustapha Diakhaté ci boppam, gannaaw ba ñu ko dégloo, daanaka téye ni nañ ko sa kaso ba mu war a jàkkaarloo àttekat bi. Loolu la daal di génne, mi ngi ci Les Échos. Sophie Gladima weddi na tuuma yi ñu tegoon ci ab ndoddam. Fournisseur bi nag moom it dikk na en renfort, du ma wax sax renfort, waaye wax na dëgg gi. Koppar bi wax fa dëgg moom moo ko yor par le fournisseur, blanchi par le fournisseur. Donc de 193 millions, le montant tombe à 73 millions déjà consigné par le titulaire du marché. Kon la kon Sophie Gladima lu muy def sa kaso ba. Pastef, une confiance populaire en danger. Fossé entre ses promesses d'hier et sa gestion. Daanaka confiance bi gaa ñi amoon ci waa Pastef, maanaam Sonko équipe am, daanaka confiance boobu naxasaay na, ndax seen waxi démb yi ak seen waxi tey nii la def. Yéenekaay bi nee na nag en danger la, des décisions controversées qui ébranlent la confiance. Léegi ñoom ñooy defante seen biir.
Surtout ça.
Ñoom ñooy tamante ndëmb, ñu ngi defante bu baax.
Seen biir nee na xaru der yi mi ngi leen di jaxase.
Ah.
Xaru deer yi ne mi ngi leen di jaxase.
Xaru deer yi déjà
Loolu la tribune bi.
Xaru deer yi ñoo leen di jaxase
Waaw, am na yéen a kaay bi si dikk sax nee na réunion bi waa deer yi woote woon.
Ah, déjà même que la sortie Du député xaw ma Thioro Mbacké.
Coow li bari woon na fa lool.
Lui également.
Waaw, Thioro Mbacké.
Ñu ngi defante seen biir si
Oto 50 millions yi.
Temps yi doyul de. Thioro Mbacké moom doyul de.
Waaw, ñu ngi defante seen biir.
Mi ngi Vox Populi, Thierno Alassane Sall dénonce des prix les plus élevés donc de la sous-région carburant au Sénégal ak sunu carburant bi. Li nga xam ne mooy premier ministre relève des constats donc alarmants des cas de surfacturation, nee na dina ko xeex. Moustapha Diakhaté placé nañ ko sous mandat de dépôt. Le président Diomaye ma nga ca Ndar tey jii, ku koy xaar sa dëkk ba goxu Maam Kumba Bam.
Je peux leur faire une dédicace à l'actuel pouvoir.
Ndax la mooy
Le clip L'Impertinent de Didier Awadi. Nañ ko déglu, maa leen ko may.
Yaa leen ko may tey jii. Très bien, xam naa.
Il est 8 heures.
Seen oto yi bu ñuy dem Ndar, xam naa moom la ñuy.
Oui, nañ ko.